Jërëjëf mbokk yi, amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jën ak yéen ci site bu mag bi di Lutte Motivation. Ñu ngi leen di kontaane ba di nuyu di nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wérle. Également tamit ñi nga xamante ne caabi da leen féetee ginnaaw, ñoo ngi leen di ñaanal li nga xamante ne mooy liberté ba ñu mën a génn wéy li nga xamante ne mooy seen activité. Waaye mbokk yi tamit di ñaanal way dawle yi fu ñu jëm, yal na leen gënal fu ñu jugee. Mbokk yi di ñaanal réew mi jàmm. Tey nag maa ngi fi nga xamante ne mooy Parcelle, seet si un champion, seet si kenn koo xamante ne ndaanaan la. À chaque fois bu ñëwee ci làmb day wane boppam, muy Franc Mbeur, le grand champion. Mu am combat bu spécial, combat bi nga xamante ni Ñambur Production moo ko woote le premier février ci diggante ki nga xamante ne mooy Petit Lo ak ki nga xamante ne mooy Brise de Mer numéro 2. Waaye mbokk yi dama koy bàyyi mu nuyu yéen, bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Franc, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw Khalil, bëgg naa la, maa ngi lay fay. Ginnaaw bañ sante Yàlla, di prier si Yeesu Kirist, di ñaan si Mama Mari, di gërëm sama ñaari waajur, di gërëm sama ñaari waajur, di gërëm ñëpp, di gërëm waa Parcelles Assainies 1 26, di gërëm waa Grand Médine, waa Cambérène, waa Cambérène 2, waa Golf, waa Grand Yoff, waa Arafat, sama waa koñ, waa Casamance 22 villages yi, waa Guinée Bissau, di gërëm njaago yëpp, di gërëm sama waa koñ, di jël nuyoo bi di ko teg si loxo Xaadim ak ñoom Idi, xam nga ñoom Adama Ndien, xam nga gaa yëpp daal, booy yëpp, booy xam nga ñoom Thiam, booy nekk di jàpp si affaire bi yëpp, ñoom Ahmed Korndama, booy nekk si TikTok bi, xam nga gaa yëpp, mafia bi ñëpp maa ngi di bégee waaw.
Nan ngay waajalee bésu le premier février sa diggante ak sa adversaire muy Petit Zé?
Waaw, ñooy waaj ko ni ñu doon waajee rek. Ñun moom affaire bi du change ñun quoi, combat dañuy entraîner, sans combat dañuy entraîner. Moo tax bu combat ñëwee rek dañuy enchaîner quoi, nekk si même rythme bi rek waa di waajal.
Ok, séance yi.
Waaw.
Ñaari séance ngay def?
Séance, deux séances rek, matinal bi salle, ngoon maaro waaw.
Yaa ngi ciy gis sa bopp bu baax a baax.
Waaw, ñoo ngi si gis suñu bopp bu baax a baax, parce que entraînement moom ku koy def moom mu normal nañ si résultat. Te xam nga nit moom mën nga nax nit ñi quoi, mais mënoo nax sa bopp. Boo dee entraîné, boo nekkee da ngay entraîné, di nga xam, boo entraîné xam nga.
Ok.
Waaw, mun nga gëmloo gars yaa ngi entraîné, mais yow boo toogee di nga xam ne entraîné woo. Bu nekkee yaa ngi wax gars yaa ngi entraîné, boo toogee ba si biir xam ne yaa ngi entraîné, nga xam ne yaa ngi entraînement quoi.
Ok.
Waaw.
Choix bi lu tax mu nekk Petit Zé?
Waaw, choix bi sama choix ménager la. Waaw, parce que xam nga rek làmb am na fi ngay jóge, yenn adversaires yi nga bëgg bëre duñ nangoo bëre, parce que naan diw daa jóge si défaite. Mais yenn victoire yi ngay am moom, yenn adversaire duñ la bañ.
Ok.
Yenn grand frère dañ la mën a may chance, yenn adversaire dañ mën a bëre yow, mais am na fi ngay jóge rek, yenn adversaire dañuy bañ, dañ naan dafa jóge si défaite. Waaw, choix bi sama choix ménager la.
Ok.
Waaw, sama ménager sama kilifa la quoi, li ma wax defal rek dama koy def.
Ok.
Waaw, man nangul ko loolu moo tax may bëre ak waa ji.
Ok.
Waaw, mais waa ji xeebuñu ko, mbër la, champion la, ndaanaan la quoi.
Ok.
Waaw.
Bi baax xeeboo.
Non, man dama xeeb mbër. Adversaire bi ndaanaan la, champion la, mais day daanu si quoi.
Waaw. Day daanu si.
Waaw. Ku gën a gëm làmb, ku gën a tarbi làmb, ku gën a jox làkk.
Waaw. Waaw. Non, bul dugg foofu.
Non maam, dama koy expliquer rek.
Jàpp si rek, bul dugg foofu.
Ah.
Adversaire bu dangereux nga am.
Dama ni la ku gën a gëm làmb.
Waaw. Non, bul dugg foofu ngir Yàlla. Bul dugg foofu.
Non, adversaire bi ndaanaan la, champion la.
Waaw.
Mais maam la lay dégg.
Waaw.
Ki la daan war na la daan quoi, yow booy reporté loolu nga koy wax.
Ku la daan.
Ki la daan war na la daan. Ma la nga koy wax yow Khalil.
Loolu laa koy wax quoi.
Da nga naan ko Petit Zé jàmbaar nga, champion nga, ndaanaan nga.
Waaw.
Mais ki la daan war na la daan, moom loolu da koy dégg quoi.
Làmb noonu kuy bëree daal.
Walla kuy bëree day daanu, loolu da koy dégg. Dama ne waa làmb nañ defaraat seen toogaay, njaago bu ñuul bi ñëw na.
Franc waay.
Dama ni la waa làmb nañ defaraat seen toogaay.
Njaago bu ñuul bi ñëw na.
Waaw, ñëw na.
Lan la manqué woon loo xamante ni ñëwaat na ci moom?
Waaw, noonu la demee rek, am na lu ñu manqué woon, am na lu newoon si ñun. Léegi alhamdulilah daal.
Ok.
Waaw, duñ wax lépp quoi.
Waaw.
Mais dama ni la mbaam bu ñuul bi ñëw na.
Ok.
Waaw.
Mais dafa am ku ma fi fekk mu am lu ma wax ne ma Franc doon woon entraînement normal ci combat yi nga xamante ni jot na ko passé, mais cette fois-ci dafa jël ay initiative am di la entraîner. Nee na am na lu mu gis ci yow loo xamante ne gëjoon na ko gis ci yow. Yooyu nan nga koo gisee?
Non, ñooy doon entraîné, mais moyen lañ am woon, moyen bu doon bu ñuy ñëw andi salle.
Waaw.
Des fois da ngay ñëw salle un mois, beneen mois bi doo am loo ko fayee.
Waaw.
Ñuy obligé dem géej. Maanaam géej di nga entraîné, am doole, dëgër, mais yenn maas yi doo xam.
Waaw. Ok.
Par rapport ak salle. Salle boo dee entraînement da ngay gaaw a gis changement quoi. Nii dañuy gaaw a gis changement. Moo waral nag ngay entraînement si géej gi di contact lu bari. Man li may contact dafa bari.
Waaw.
Moo tax pour nga gis sama màgg wala pour nga gis sama yaram du yomb quoi.
Ok.
Moo waral boo dee bëre ñu ne amul doole.
Ok.
Mais bu nekkee da ngay ñëw salle da ngay maas quoi.
Waaw.
Wallaa nag loolu laa manqué woon te combat bi xam nga rek. Waaw, mooy loolu, am na loo maa ngi koy jaayante di si ñëw salle quoi, moo tax.
Ok.
Loolu moo tax.
Ñu gis sa adversaire bërekat la. Yaa ngi dégg, fu nekk lay dugg, day curux carax.
Yooyu nan nga ko gisee ak tamit pare nga pour jëflante ak moom ci li nga xamante ne mooy côté bëre?
Waaw, sama adversaire curux carax day curux carax, ndaanaan la.
Waaw.
Mais boo ko andilee doole, boo ko jàppee du yëngu.
Xel lay bëree de, tactique la.
Mais man maa ko dàq bëre.
Yaa daa ko bëre Petit Zé.
Maa ko dàq bëre, maa ko ëpp doole te maay daan bu soobee Yàlla.
Franc waxti nga de.
Njaago bu ñuul bi moo ñëw, déggoo lu ma dama ne la gars yi nañ defaraat seen toogaay. Waa làmb ji.
Yaa ko dàq bëre.
Maa ko dàq Maa ko ëpp doole.
Yaa ko ëpp doole. Te yaay daan.
Maa koy daan bu soobee Yàlla.
Demee booy toog bay gis ay Siteu bu Ngor ñuy bëre yenn combat yi, moom en tant que mbër nan lay gisee loolu ak lan la lay def?
Ñoo ko fa am de, le premier ñoo ko fa am.
Non, noonu la demee le premier.
Le premier ñoo ko fa am de.
Dañ koy jëlee ak lépp.
Waaw, non, xaw ma petit Zé, xaw ma petit Zé.
Booy mooy loolu
problème yow.
Yaa bu xew ñëpp yow.
Non, noonu la demee. Non, maam xam man moom.
Waaw.
Lu ñëw dama koy sante Yàlla quoi. Gars yi tegu ma leen bët, ñeewu ma leen. Fi ñu toll nii dañoo seen mérite la quoi, suñu borom moo ne dañuy yegg fii. Waaw, mooy loolu noonu.
Ok.
Su ma leen waree fekk si waat, dama leen fekk si waat, te si kàttanu Yàlla dama leen fekk si waat, romb leen.
Ok.
Yee.
Ok.
Daanu naa nag mbër yi ku nekk di yor sa làmmiñ di wax.
Waaw.
Di kebetu. Mbër yi ndaw yi dama daan dem stade ñu ñëw darma, lépp lu ñu yor dañ ma koy jox, ne ma yaay suñu pap. Dama yegg si stade teg ñu may joxoñ, champion mag bi ñëw na, njaago bu ñuul bi. Dama doon sukk di ma nuyu ñaari loxo.
Tëkku.
Non, dañ ma doon sukk di ma jox loxo, ñaari loxo, jox ma cër.
Ok.
Mais léegi dama daanu, damay gis booy, damay dem stade sax booy di feemu di dagg seen yaram.
Du la jege.
Non, di gam seen bopp di réew, dañ lay romb sax di njaabal.
Ok.
Di la wan ni ñoom mooy loolu noonu. Mais mooy loolu noonu ne njaago bu ñuul bi ñëwaat na.
Dégg naa sa kër da doon fees dell, mais léegi feesatul.
Waaw, mais loolu xam nga rek.
Léegi añ bi sax léegi dee des, doonul woon des.
Non, nu mu demee la rek, kon xam nga rek, kon li ma waxoon bee paas, nu mu demee la. Làmbam boo daanoo am na ñoo xam dañuy jàpp te Yàlla am na ñoo xam ndam moo leen fay andi. Mais mooy loolu, dinañ liggéeyal loo xam ne nii xam nga képp ku demoon di nga ñëwaat. Waaw, mais du teel a ñu fàtte ñi nga xam ne ñoo fi desoon ba léegi de. Waaw, ñu fi desoon ba léegi di ko jaayante. Waaw, ñun du leen fàtte quoi.
Ok.
Waaw, sama booy waa koñ yi, booy ndaw yi, kon li ma wax rek.
Ok.
Waaw, bëgguma lim tur quoi. Mais gis naa coono yi de ci làmb ji. Ànd seeg seen grand xaadim ñoom baaram booy waa koñ bi ñëpp.
Ok.
Waaw, noonu la demee nag.
Ok, mais boo tëddee ba guddi xam nga ngay xalaat say défaite, xalaat yenn coow yi, xalaat li nga xamante ne mooy yenn critiques yi, Franc naam ak nangam yooyu, nan la lay def?
Non maam, xam nga dafa métti quoi, nga teg la ndam. Mu neex ñu lay séntu si yenn booy di bëre grand combat, ñu leen séntu foofu noonu di la séntu si kanam. Mu demee nii xam nga boo gëmul Yàlla rek wala boo amul esprit, xam nga da ngay dem ba da ngay caali, da ngay dem ba benn instant xam nga rek mooy loolu quoi. Mais sant Yàlla daal. Waaw, kon li ma waxoon rek, ñi ma daan du ñoom ñoo ma daan. Waaw, noonu loolu wax la quoi.
Ok.
Waaw, mais sant Yàlla, ànd naag samay mbokk de. Sama mbokk njaago yëpp ñoo ngi waaj.
Ok.
Waaw, noonu la demee nag.
Mais est-ce que da nga jàpp ni dañ laa def dara loo xamante ni tey jii ba doo daanati, wala daa am koo tooñ, wala dafa am loo xamante ni mooy loolu?
Non, man tooñu ma kenn. Kon li ma waxoon rek, lépp daal ay mbir la quoi, du ma wax lépp.
Mbiru lan la?
Waaw, ay mbir la daal.
Luñ def la.
Waaw, ay mbir la, mais sant Yàlla daal, instant yi nice. Waaw, gëstu nañ lépp.
Dafa am luñ la suulaloon wala dafa am loo joggi wala lan la?
Non, joggiwuñ dara, xam nga lépp mënuñu wax lépp quoi. Mais daal làmb ji daal ay mbir la, mënu ma wax lépp, mais sant Yàlla pare naa maag samay mbokk. Gëstu naa, pare naa maag samay mbokk. Waaw, booy nag gis naa ku ne yaa ngi dagg sa yaram. Waaw, ay yóbbante ay mbër dégg naa ko. Ba ma fi teg lay ndam.
Waaw.
Dañoo yaru woon jox ma cër. Teg la nañ ay ndam nag di feem di dagg seen yaram, maa ngi leen di ñaanal ndam yi continuer. Mais naa la xamal dara de, tànk si kaw tànk suuf dañuy bëree.
Ok.
Mbër boobu noonu, bu déggee li ma wax dina xam bu baax li may wax. Mu koy neex mu koy naqari, yàgg yàgg dañuy daje. Te buñ dajee dama koy daan, mu koy neex mu koy naqari.
Ban mbër la?
Non, dama tudd turam.
Fu mu dëkk?
Non, dégg naa ay waxam.
Mais fu mu dëkk?
Ay waxam laa dégg.
Ban côté la dëkk?
Na ma yéene jàmm.
Ban côté la dëkk?
Dama koy yéene jàmm.
Wax ma ban côté la
Ba ma njëkkee dégg daa am som bu bëri si làmb, dama see kontaan.
Waaw.
Parce que dama xam ne lii na si mën a dimbali ay waajuram.
Xam naa kan la.
Mais mu koy neex mu koy naqari.
Ah.
Billaay wallaay taala, fi laa la ko waxee de.
Ah.
Su ma deewul wala deewut.
Diop 2 la.
Non, waxuma.
Borom soow mi.
Non, waxuma ay tur quoi.
Ah, moo la fi doon tëkku ay temps.
Non, Non, waxuma tur.
moo la fi doon tëkku. Moo la fi doon tëkku.
Non, waxuma tur.
Nekk doo léegi, nekk doo jàmbaar de.
Non, waxuma tur.
Léegi nekk doo jàmbaar.
Man ragaluma dara, waxuma tur.
Nekk doo jàmbaar.
Waxuma tur kenn de.
Waaw, léegi ragal nga.
Yaa ngi dégg naa ay waxam quoi, ay sam boy la di expliquer.
Diop 2 ngay wax.
Mu koy neex mu koy naqari. Yàlla na avancé kanam ak kanam.
Waaw.
Moo xam fa la ñuy daje. Mu koy neex mu koy naqari dañuy daje.
Fu ngeen di daje?
Dinañ daje, dinaa ko daan. Dégg nga wax jéeg am na benn booy laa la wax maa koy dégg muy wax rek. Ak yeneen booy. Du moom kese, ak yeneen i booy gis naa ñuy dagg seen yaram. Non, koo si wax Franc Boy mu non ay non sama lii la nangam sangam ay si lu mu Di ndeelu di dagg seen yaram, te ba ma siy nekk ñoom sañu ñu wax.
Dellu.
Dama dee ñoom stade ma taxaw ne ñu aw ne leen den naan mbaam bu ñuul ba ay nee duñ jege.
Xanaa àdduna du dara.
Mais xam nga nu mu demee la booy ku ne di dagg sa yaram di gaam sa bopp. Njaago bu ñuul bi gars yi nañ defaraat seen toogaay ñëw naa.
La bis bi la Bisu la première ban mobilisation lañ mën a gis?
Maa ngi ñoom biir arène nationale. Non, man ñi bisu la première mobilisation bu am doole, waa Parcelles Assainies, waa Grand Médine, waa Cambérène, Cambérène 2, waa Arafat, ñëpp ñooy waaj làmb ji. Làmb ji làmb waa Parcelles la, làmb waa Grand Médine la, làmb waa Cambérène 2 la, Cambérène 1, waa Grand Yoff ak làmb njaago yëpp, ñëpp dinañ ñëw bu soobee Yàlla. Waaw. Waaw, di si woo ñëpp, mafia yëpp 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 yëpp, mafia yi nekk Parcelles yëpp, mbayaar yeeg waa Torino ba, xam nga booy milieu yi, dawal ko sareet yi, sama mafia bi yëpp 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 maa ngi woo si làmb ji te ñëpp ay ñëw.
Ok.
Ma la njaago bu ñuul bi dama bokk si espoir Parcelle, su ma xewlee ñëpp ay ñëw. Loolu la Yàlla dogal fii biir Parcelle, su ma xewlee ak situation yi mu munti doon, gars yi dañuy ñëw.
Ku moom Parcelle?
Parcelle ñu ñëpp ñoo ko bokk, mais ku aay rek gars yi dañuy wuyu si.
Bu aayee yaa ko moom.
Ma aay rek maay borom.
Jaajëf.
Déggoo lu ma la wax de, ñu topp sama ginnaaw ñoo dañoo bëri. Cambérène, Grand Médine, Arafat, Grand Yoff, ñëpp dañuy teew.
Macha Allah.
Waaw, noonu la demee nag. Bis bi bisu nante yëpp la. Képp kuy nante, képp kuy daw milieu, bis bi sa bis la.
Coach nee na eh.
Déggoo lu ma la wax.
Coach déggoo coach.
Nante yi laa la wax.
Coach day bañ.
Laa ji maa ngi si woo waa 22 0 heure.
Mais coach day bañ milieu.
Non, milieu fii la ko fekk, si làmb la ko fekk. Maa ngi si woo ñëpp waa 0 heure. Waa 0 heure. Ahmed Sarr maa ngi ko woo si làmb ji.
Ok.
Ahmed Diop borom Inter 22 maa ngi koy woo si làmb ji. Mafia caatu piol bi maa ngi woo si làmb ji bu baax a baax a baax. Mafia ñang baalo bi maa ngi woo si làmb ji. Mafia ngiro seras bi, sama mafia ngiro seras bi maa ngi woo si làmb ji. Waa Tali Ndiaga Mbaye maa ngi woo si làmb ji. Sama waa koñ waa Arafat Lamine waxal mafia bi nañ ñëw, waa koñu jaago, sama mbokku njaago yëpp di jël nuyoo di ko teg si loxo Michel Albert Seeku Biyaay di wax nañ dajale booy Arafat yëpp ñu ñëw. Nante yi dawal ko sareet yi, mbayaar yi fee 17 di jël nuyoo di ko teg si loxo Ahmed kii nii Assane Sarr, gars yi dañ ñëw. Képp kuy nante maa lay woo si làmb ji. Mooy loolu, dawal ko sareet yi maa ngi woo si làmb ji. Mafia 18, mafia Bekaay bi maa ngi woo si làmb ji. Mafia Dame Sène bi 24 bi maa ngi woo si làmb ji. Bépp mbër bu nekk Parcelle sa mafia maa lay woo si làmb ji. Waa Inter 5 mafia Papa Sambène bi Maas na day la mafia Papa Sambène bi yëpp ñu ñëw si làmb ji. Waaw.
Am na solo, maa ngi lay jaajëfal.
Mafia Inter 7 bi, mafia caatu mari bi Boka njaagoy foofu noonu maa ngi woo si làmb ji.
Jaajëf.
Mais di si woo ku si mel ni Ahmed Gueye, Mohamed Gueye l'international maa lay woo si làmb ji. Làmb ji sa làmb la, ngeen war a ñëw jàpp si làmb ji. Galaay Gueye l'international maa ngi koy woo si làmb ji. Ibou Bakhoum l'international maa ngi koy woo si làmb ji, dafa war a ñëw jàpp si làmb ji. Raymond maa ngi koy woo si làmb ji. Pa Aline Asalem, Pa Aline waaw, rakku Seex maa ngi lay woo si làmb ji, bul doon ngaaxa. Waa kees ba maa ngi woo si làmb ji. Yaa ngi dégg ku si mel ni maa Absa, maa Absa ñoo ngi koy woo si làmb ji. Maa Absa buñ ko wooyee day ñëw, buñ ko woo day ñëw, parce que état bi ñu yor si moom la jógee. Waaw, gis nañ coono ñu si daj yëpp, ñoo ngi koy woo si làmb ji bu baax a baax a baax a baax mu ñëw jàpp si.
Jaajëf, am na.
Yaa ngi dégg ku si mel ni sama waa koñ maa ngi di woo si làmb ji ñoom ñëpp ñëpp. Li wax dama bëgg nga dugal ma ko Idi Thiam. Yaa ngi dégg ñoom booy ndaw yi nekk sama koñ yëpp. Yaa ngi dégg ñoom jiili booy ndaw yi ku si mel ni kii Babou Fall, Babou Fall, Babou Fall borom salle bi, Babou Fall chaque jour mooy jox ndékki, amuñu fayam. Babou Fall borom ndangaan doomu nday Ibra Naajo ñoo ngi koy woo si làmb ji. Yaa ngi dégg ku si mel ni Cheikh Kouyaté bu doon gaax si game bi l'international ñoo ngi lay woo, dama bëgg li ngeen dugal ma ko. Fass Sissoko, Sissoko Banna doomu nday Dame Sène waram dëkk bi, Sissoko Banna maa ngi lay woo si làmb ji. Làmb ji sa làmb la. Maam Ngor jaay ko du yàpp, làmb ji sa làmb la. Kamal làmb ji sa làmb ja sa làmb la. Yaa ngi dégg ku si mel ni Nakata borom bis bi borom dëkk bi ñoo ngi koy woo si làmb ji bu baax a baax. Sabali gisaguñ la, da ngaa war a ñëw. Modou Lo ñam daalu mbow ñoo lay woo si làmb ji. Modou Lo bul doon seet yow kenn loo xam nga nu mu demee. Modou Lo maa lay woo si làmb ji, roi des arènes, suñu lépp suñu fierté, ñoo ngi lay woo si làmb ji bu baax a baax a baax nga ñëw jàpp si. Waaw, ku si mel ni Mansour Ba, kooku moom suñu grand la, suñu lépp la. Bu ñu xewlee lu mu gàtt gàtt, même bu ko yéexee yëg sa di si def dooleem, amuñu fayam. Mook papa sonn suñu mbir quoi.
Des fois suñu combat day jàmp sax ñu yéex ko yëg, mais heure bi ñu ko yëg rek dañuy bàyyi seen lépp ñoo def si. Parce que ñoo moom ñoo bokk koñ te gis nañ booy ni ñuy toppee, mais dañ siy jàpp, ñooñu amuñu seen fay. Di gërëm mafia 19 bi yëpp, bëgguma lim tur quoi. Képp ku dëkk 19 di doomu 19 ak foo mënti nekk, ku si mel ni Mam Binta, maa ngi lay woo si làmb ji. Mam Binta, ñëwal si làmb ji. Fatima sama tukulóor bi, borom terrain basket, maa ngi koy woo si làmb ji bu baax a baax a baax. Aline, maa ngi koy woo si, dama bëgg xam nga gars yi dañu siy jàpp quoi. Yaa ngi dégg? Ahmed Mohamed borom oto yi, Mohamed borom oto yi, maa lay woo si làmb ji bu baax a baax a baax a baax. Képp koo xam ne gërëma la, maa ngi jéegul parce que xel day fatu quoi. Di jël di nuyu suñu waa famille, di jël nuyoo di ko def si loxo Sadia, di ko wax mu ñëw jàpp si billet yi, ñu gérer organisation bi ñëpp. Waaw, ñoo leen di sant bu baax a baax a baax waa 19 yëpp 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 yëpp. Képp ku ma limul maa ngi jéegul. Sama lii dama bëgg nga jëlal ma ko quoi, xës lii bu ko dagg. Sama yaay nee na Seydi oma fayam, Yàlla laa koy bàyyil, bëgguma Seydi jaar si turam. Lépp da koy def si man, lépp lu mu bëgg da koy damay jàppale si lépp, si biir rek si biti. Maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax, di ko ñaa gudd fan, wér gu yaram. Sama yaay Maria Grand Yoff, yaay Mari mu ndaw, aw ma fayam, dama lay ñaan Yàlla Yàlla may gudd fan. Xam nga boo gisee ma koy gërëm, day sonn samay mbir. Di boobale gis naa muy sonn si mbir mi, lii damaa bëgg nga dugalal ma ko. Yaa ngi dégg? Waa Gambie, di jël nuyoo bi di ko dox si loxo Maria, aw ma fayam, ak jeunesse su Gambie bi yëpp, ko bëgg ko jël bu nekk Gambie bi yëpp, maa ngi nuyu bu baax a baax a baax a baax baax, di leen sant, di leen gërëm. Ku si mel ne Alaaj Seexu, ñoo koy gërëm bu baax a baax, di ko ñaanal, parce que gis nañ coono mi daj si ñun ba mu jàppee ba léegi bàyyi. Abdou Faye, waa 25 ko ñu njaago, yaa ngi dégg, ñoo ngi woo tam si làmb ji quoi. Waaw, aw ma fayam daal. Abdou Faye, gars yi yëpp, booy 13 yi, waa dal jàmm bi ñu te 13 yëpp, maa ngi jël nuyoo bi di ko teg si loxo Cheikh Faye ak Kéba, ñoom laay loo, ñoom laay cité ñëpp, waaye te 13 ñëpp, bàyyi ma kenn. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp.